Xam ngeen ne barki démb de ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci Firxawna, ndax waxoon naa leen njëkk ñu ñëw ci yonent Yàlla Musaa, war nañ leen wax nag kan mooy Firxawna. Yuqaabil mi nga xam ne mooy waajuru Musaa day amoon na doom ci jamono joo xamante ni ne Firxawna mi ngi reylu mboolem ku juddu ci dëkk bi doon góor. Bi Ummu Musaa amee doom muy góor, mu jaaxle ci mbir moomu, di xalaat nan la war a def doomam ji, ndax bu ñu ko déggee dinañu ko rey. Ca la dem ci jëmm ju ñu wax Xasxiil. Xasxiil nag jëmm la woon joo xam ne ca kër Firxawna la nekkoon, daan ko lakkan mburu, waaye nag ab ministre la woon, nekkoon koo xam ne amut ak ngëm dara ci Firxawna, maa moom daal ak Firxawna bokkuñu bëgg-bëgg, waaye nag ñemewu ko woon a fésal, ndax booba Firxawna moo nekkoon buur ba doon yilif nit ñi ci àddina ba jamono booba. Ummu Muusa di yaayu Muusa dem wax Xasxiil na ko: man de dama bëggoon nga defal ma genn kees goo xam dama ci dugal sama doom ji ngir ma rawale ko, ndax xam naa ne bu ko Firxawna yégee day dana ko rey. Ci la Xasxiil nag dem daajal Ummu Muusa genn kees goo xamante ni ne dafa def ca biir wëttéen ba mu nooy, mu dem jox ko ko. Mu ne ko nag lii ma lay defloo dama bëgg mu nekk sutura, muy secret sama diggante ak yow, kenn bañ koo xam. Bi mu waxee loolu Xasxiil, Xasxiil daf ko ko nangul, daajal ko kees gi ba nga xamante ni ne bu ko tëjee ndox mën na ci bañ a dugg. Mu dem jox ko Umu Muusa, te mooy Yuxaabil, waxoon naa leen am na ñu koy wax Najib. Ñu jël kees googu jox ko ko nag, mu jël doomam ja di ko ci dugal. Keroog ba mu ci dugal doomam ja nag am na ñeewante lool ci moom, ndax mi ngi ko ci dugal waaye xamul ba xam dina jotaat ci doomam ji. Mu jël doom ji dugal ko ci kees gi daal di koy tëj. Am na ku ñu wax su diyu nee na suma inna Ummu Muusa qaalat li uxtihi wa kaanat tusamma Maryam xussihi. Fekk na booba xam ngeen ne yaay Muusa amoon na taaw bu jigéen bu ñu wax Maryam. Maryam nag Haaruna ci toppoon. Bi Muusa juddoo, bi mu ko tegee ci kees gi, dafa wax Maryam na ko xussihi, topp ko rek di xool ba xam fan lay mujj, waaye nag bu kenn xamee ne kii sa rakk la, buñ xam ne mukk fii la dëkk, man maa ko jur. Ci la jëlee xale boobu dugal ko ci kees gi, teg ko ci ndox mi nag, bàyyi ko muy dem. Maryam topp ci di ko xool ndànk, waaye nanguwul wax mukk fu mu bokk wala fu mu dëkk. Bi muy dem ba yegg ca tefes ga, ca dex ga nga xam ne moom la njabootu Firxawna gi di xale yu jigéen yi nga xam ne ay jaam lañ ca kër Firxawna, fa la ñuy sangoo ko fo. Ci la ñuy dox nag ba seen kees gi dugg ci ron garab yi, ndax biñ tegee kees gi ci ko ndox mi rek, ndox mi da ko doon jiital di ànd ak moom, waaye bi mu duggee ba ci garab yu bari rek dafa taxaw nangootuta dem. Mu nekk kees goo xam dañ ko daaj ci daajin bu rafet. Bi ko xale yu jigéen yu ndaw yooyu doon sangu, bi ñu ko gisee dañu ko fab ndànk, nee nañ ko yóbbul Asiya mi nga xam ne mooy soxna Firawna, ne lii kat kado la, mën naa am bu ñu demee dana kontaan. Ci la ñu dem ñoom ñëpp rek yóbbul kees googu Asiya bintu Masahim, te waxoon naa leen moo nekkoon soxna Firawna. Bi ñu indee kees gi jox ko ko, bi ñu ko joxee Firawna rek, Firawna da leen yebal ne yóbbu leen ko ca Asiya, ndax moom xamutoon lu ci ne. Waaye bi ko Asiya dajjee rek dafa gis ne kii kat ak gone lañ ci dugal, mu daal di jaaxle ci mbir moomu. Waaye nag wa alxaytu alayka mahabbatan minni, fekkoon na Yàlla sunu borom dafa sànni ci Musaa cofeel goo xam ne ku ko gis rek da nga koy bëgg. Moo tax bi ñu ko ubbee, da ko ubbi rek am ci moom cofeel, bëgg ko lool, daal di koy jël fóon ko. Fekk na Firawna amoon na doom ju jigéen, waaye doom ju jigéen jooju waxoon nañ ne Asiya juru ko, te doom ju jigéen jooju jamono da ko fekkoon mu ràmm doon wokkatu rek. Bi nga xamee ne Asiya daj na kees gi, gis ko muy xale bu rafet, sunu borom def ci Muusa ku ko gis bëgg ko, mu daal di koy kontaan lool, daan ne kii de mën nañoo wéttal, ndax maak Firawna yàgg nañu sëy te amuñu doom ju góor, kon kii mën naa ko jël ñu wéttaloo ko. Bi mu ko waxee Firawna, Firawna daal koy xool ne ko féetewoo ko, waaye man kay bu ma ci tudd. Ñu nekkoon ca dëkk ba nag mooy saytaane ya nga xam ne ñoo fa nekkoon, kenn ku ci nekk daal di ñëw di xool ci xale bi, waaye buñ ko xoolee mu rafet lool, ñuy wax ci suuf naan mbaadu kii mooy ki tax ñuy rey, li tax ñu jekk rek gis ko ci ndox mi te xamuñu ay waajuram. Waaye am na ci mbooloom saytaane moo gis ñoo xam ne ñoo seytaaneem xel, am ñu ne ko mën naa am day xëy na ay bokkam dañoo tiit ba ñu rey ko, moo tax ñu jël ko rek sànni ko ci ndox mi. Ndeke booba Yàlla ci boppam moo bëgg a def kéemaan goo xam ne du leen wump ñoom. Ñu jël Muusa tàmbali kenn ku ci nekk nag di ko xool, waaye jamono booba wax nañ ne yonent Yàlla Muusa bi mu juddoo Da doon nàmp comme ni nga xam ne noonu la Seydina Ibrahima defoon di macc baaraam bi. Ndeke baaraam bi mu macc nii moom ci lay suure ba tax du xiif. Waaye Asiya bi mu ci jotee, li mu bëggoon rek mooy ku ko nàmpal. Mu wër diir bu yàgg ku ko nàmpal. Xam ngeen ne boobu jigéen ñi dañ daan yefal seeni ween ba mu toll na leen neex, ñu daan wër di nàmpalaan ñu leen di fay. Mu xool ña nga xam ne ñoom la dëkkaloon tañ ay nàmpalkat, mu woolu leen, ndax ñoom dañuy sawar lool ci nàmpal doomi buur bi te mooy Firxawna. Ku dégg ñu ne nag Asiya am na doom ju góor ju muy nàmpal lu rek, da ngay dem dëngaloog say ween, waaye boo yeggee rek bu Musaa xoole du ko nangoo seex. Ñu nekk ci loolu, mboolem ku ñëw rek buñ ko joxee du ko seex. Xam ngeen ne waxoon naa leen ne Maryam day magi Muusa la, waaye ñoom xamuñu ne xale bii nga xam ne mooy xale bu jigéen bi, kii ñu wut ku ko nàmpal rakkam la. Mu daal leen di wax ne leen: man day am na kër goo xam ne xam naa ko fii, soriwuñ, am na ndaw su fa dëkk, moom day am nàmpalkat la, ndax du ngeen ko woo? Xëy na moom bu ngeen ko ko joxee, man naam bu ko nàmpalee dina nàmp, ndax damaa gis ne mboolem nàmpalkat yi fi ne woo nga leen ñu bañ, nanguwu koo nàmp. Mbooloo ma fa nekkoon daal ne xale bi ñàkkul ne xam na ci kii dara, li tax mu jekki rek yabal ñu foofu daal ñàkkul nu ne am na lum ci xam. Waaye bi ñu ko fa téye sëkkatal ko daal di koy sonal, mu ne leen day amut lenn lu tax ma di leen yabal ci kër googu lu ne damaa gis ne rek xale bi soxla naa nàmp, te gis naa ne nàmpalkat yi ngeen xam yëpp woo nga leen te ñeewu xamu leen, moo tax ma bëggoon rek ngeen dem woo ko. Waaye sax amu mukk yàqin ci ne su demee dana ko nàmpal. Xanaa kay dama am sama laabi rek xam ne su ma leen ko waxee dinañ sawar ci nàmpal doomi buur, ndax moom xale la waaye xam na lépp te nanguwul ñu xam ci dara. Bi mbir mi amee, Asiya daal di yónnee woolu Yuqaabil te mooy waajuru Muusa. Naka mu ñëw rek daal di koy jox ween wi, Muusa sex daal di nàmp. Mbooloo mi nag daal di jaaxle, daal ne xale bi 3 fan a ngi nii bi mu fi ñëwee ba tey ween wuñ ko jox nanguwu ko nàmp, ndaw si ñëw jox ko rek mu daal di koy sex. Asiya nag daal di kontaan ci mbir moomu, daal di jàppante nag ay yaayu Muusa bu baax, ne ko nag dama bëggoon nga toog fii di ma nàmpalal sama doom ji, bu ko defee ma di la fay, ndax yow dafa mel ne jiboo nga ak moom, nangu naa nàmp ci sa ween. Xanaa xamoon ni ñi fi taxaw ak a toog ñëpp ñu ci bari jox na leen waaye nangu ñu ko nàmp. Bi mu waxee lii, Yuqaabil xamal ko ne ko man dey dama yor ak njaboot gu sew, te seen baay Ximraan Firxawna jàppalu na ko yóbbu ko ci dëkkam boobu ñuy wax Tasxiir. Man rek maa fa nekk di leen dundal di taqalaatu. Am naa benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen ak seen maam ñoo nekk ca kër ga, te seen maam moo nekkoon Yusxar, ndax waxoon naa leen ne Ximraan doomu Yusxar la. Mu ne leen seen baay nag ne ko fi man rek maa fi nekk te bariwuma doole, dama bëggoon soo ma ko nangu la yow Asiya nga bàyyi ma yóbbul la ko, su ma ko yóbboo di ko nàmpal di la ko indil nga di ko xool, saa yu ma xëyee indil la ko, su ma noppee delloo ko di la ko toppatool. Waaye moom nag xel ma dafa delluwaat la ko sunu borom waxoon ne ko sànni ko ca ndox ma dina la ko delloo si waatal. Naroon na ko fàtte waaye mujj na xelam ñëw mu xamaat ne kon Yàlla mi ko ko sànniloo moo ko ko delloo si waatal, xam na ne jamono bi lu mu wax Asiya dana ko nangu. Bi mu waxee loolu Asiya, Asiya daf ko ko nangul, daal di koy bàyyi nag mu daal di yóbbu Moussa. Kon Moussa mujj na dellu fa nga xam ne fa la jóge woon. Kon gis nga Yàlla ni mu ko musalee, ndax mboolem ñañ fa rey ay liir kenn mënu laa wax lim ba num toll, waaye teewul bi mu juddoo dañ koo jël jaarale ko ca ndox ma, mu wiri ba egg ca kay rey, ubbi na ko, yërndu na ko, jox na ko soxnaam, may ko ko. Soxnaam soos bi mu ko xoolee daf koo delloowaat waaye juróom bi nga xam ne moo ko sànni woon. Kon Moussa juddu na ba delluwaat te yaayam di nàmpaat. Mu nekk fa di nàmp ba tàmbalee dëgër. Bis ba mu tàmbalee dëgër nag, bi mu ñëwee Asiya dafa jàpp lu bis ne ko bëgg naa day bu ñëwee nga indil ma sama doom ju góor ji nga xamante ni ne moom lay bége, bu ko defee ma teral ko teraanga ju rëy joo xam ne mosuñu koo teral fii jenn doom ju fi juddu. Daldi woo ay dëkkandoom, woo jigéen ñi nga xam ne jamono booba borom doole lañu woon, borom daraja lañu woon, ñu daal di daje nag ngir ngénte ki nga xam ne mooy Moussa. Waaye xam ngeen ne Moussa xamuñu kuy yaayam, xamuñu kuy baayam, ñu tudde ko Moussa. Ca jamono booba miim googu dafay dellu ci almaw almaa u te mooy ndox, siin gi dellu ca sajara te mooy garab, ñu tudde ko doomi ndox ak garab. Kon daal ñoom dañoo jàpp ne comme xamuñu yaayam xamuñu baayam, nañ jàpp ne garab yeey baayam, ndox may ndayam, ñu tudde ko Moussa.
Biñ tuddee Moussa turam woowu nag, te jamono booba mu daal di koy yóbbu wan ko Firxawna. Firxawna Yàlla da ko defal mu am sikkiñ bu sew gudd, mu daan yor ab kaang, bari woon fit lool ak fitna. Bi mu jëlee Moussa teg ko ci kawam, xam ngeen ne Moussa booba ab liir la. Ci la jël baaraam yi rek daal di koy lonk nag ci sikkiñu Firxawna bi. Bi mu ko xëccee rek, xëcc ma dafa dal nag, daal di soqi lu bari ci karaw gi. Moom Firxawna dafa mer ne da koy rey, daal di yónnee nag woolu reykat yi ne kaa leen rey kii, ndax kii ni ma ko gisee ni dafa mel ne dafa bokk ci ñi ñu war a rey. Li tax ñu xamuñu ndeyam, xamuñu baayam, ñu sànni ko ci ndox mi ba noppi mu war a ñëw ci sama kër gi, kii daal na ngeen ko jël ngeen rey ko. Bi mu waxee loolu dem woolu reykat yi, reykat yi ñëw. Asiya daal di jàpp ci loxoom, daan ne ko yow day Firxawna, xam nga ne kii xale rek la, moo tax mu jëf jëfam ji mu def. Waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dañoo wax ne fatanaawala Musa lixyata Firxawna xatta jasabaha jasban sadidan. Ñoom daf ne wax ne rek dañoo jàpp ci karaw gi rek sëq ko, yëngal ko ba dagg ci. Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne nag Moussa dafa pes Firxawna. Pes ma nag xam naa ne Yàlla moo def mu daal di am doole, waaye lu ci mën a am daal Moussa ma merloo na Firxawna. Bi mu ko merloo itam mu ne leen nañ ma ko rayal niñ rey ay moroomam. Bi mbooloo mi ko war a rey ñëwee, Asiya daf leen a wax ne xam ngeen ne Moussa mii day daf di xale, xàmmewut guddeeg bëccëg, xàmmewut lu baax ak lu bon, xàmmewut lu koy jëriñ, xamul lu koy lor. Bu ngeen ko reyee rey ko xamul dara, te ngeen ko bañ a rey. Di wax Firxawna ne ko Moussa mii nga xam ne tey jii boo jëloon wurus tegal ko ko fii, jël ay xal tegal ko ko fii, bu dikkee du ci xàmme benn. Bi mu waxee loolu nag Firxawna dana xool ba xam xale bii lim def moo ko tey wala teyu ko. Ci la Firxawna yónnee ñu tegal ko foofee benn boîte boo xam ne da caa def wurus ak loo xam ne aw xal la. Mu ne nañ leen bàyyi Moussa mu raam. Bi Moussa Yàlla dogalee muy raam nag, daal di dikk dem bay jël wurus ba, ci la Jibril fel loxo ba ci loo xam ne ña fa teew gisuñu ko, mu jël xalwa, waaye ba mu ko jëlee rek mu tàng, mu daal koy gaaw seex. Bi mu ko seexee di jooy jooy yu metti, wax nañ ne moo war a mu naan waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Loolu nag ba màggee la ko wax, waaye bi mu ko sexee rek daf ko yàbbi, daal di jooy jooy yu metti. Asiya daal di koy jël, daal di wax Firawna ne ko lii de mooy li ma doon la wax, xam nga ne kii nga xam ne mi nga lakk boppam, kon xam nga ne li muy def xamu ko, daal di xale rek. Mu daal di koy bàyyi, daan ne ko nag na ma sori, jële ko fi mu jógee fi. Ñu daal di ko fay jëlee, waaye Asiya di ko toppatoo. Màggu Musaa gi it nag daal di gaaw lool, màgg gi di gaaw lool. Su yaayam xëyee indi ko ci Asiya, bu ko Asiya xoolee defaral ko yim ko defar, solal ko ay yére, toppatoo ko ba ngoon mu dikk jël si waat ko yóbbu, daal di koy fanaanoo. Mu nekk ci diir bu yàgg ba tàmbalee màgg na daal di dëgër. Lama balaxa Musa ibnu Imran asadahu kaana yarkabu marakiba Firxawna wa yalbasu maa yalbasu Firxawna wa kaana yudha Musa ibnu Firxawna. Ñoom dañoo wax ne bi Musa màggee day sol colka gu mel ni colka buur boobu di Firxawna, ni Firxawna solo lay solo, ni muy takkaayoo lay takkaayoo, ni muy laxasaayoo lay laxasaayoo. Asiya wutal ko fas wu rafet wu mel ne fasu baayam woowu di Firxawna. Bu ko defee bu xëyee rek, bu Firxawna dee dem fenn ba ànd ak gàngoor bi war a dem, moom itam day war aw fasam topp ci, ñu koy wax doomi Firxawna, Musa doomi Firxawna. Waaye teewul nag Firxawna moom ray bam doon continuer di ko raylu rek ngir bañ ku judd ba yàq nguuram gi, ma ngi koy raylu. Kon ñoom ña ngay rey, waaye ki ñu war a rey moom mi ngi ci kër gi, ñu di ko wax Musa ibnu Firxawna, muy ànd ak Firxawna fu Firxawna jëm. Mu def ko diir bu yàgg nag. Te melokaan woowu mu meloon nag moo taxoon ñu dem ba jox respect waa bànnu Israël, ndax ñii waa Misra la woon te kee ma nga bokk ca bànnu Israël, moo tax bànnu Israël woon reylu. Waaye bokk gi Moussa bokkoon ca ñoom, ndax dafa nàmpe, Moussa xamul fu mu bokk, waaye dafa nàmpe, nàmpe gam fa nàmpe nag moo tax bi mu màggee dafa tax ñi nga xam ne ñooy waa Misra jox cër njabootu bànnu Israël, ñu warmal leen lool ngir jëmmi Moussa mi ñuy wax Moussa ibnu Firawna tam nekk ci kër buur bi. Benn bis dañoo xëy, Firawna war nam daan waree, solo nam daan solee, ak gàngooram topp ci moom, mu yëg aw fasam di dem, ñoom ñëpp ñu yëg seeni fas. Moussa nag dafa xaw a yéex, waaye bi Moussa ñëwee fekk Firawna dem na. Moussa bi mu dikkee laajte baayam, ñu ne ko dem na, moom itam dafa dem nag, daal di solu takkaayu, daal di war aw fasam di dox diir bu yàgg, waaye xamul fan lañ jaar. Falama jaa Moussa qiila lahu inna Firawna qad rakiba.
Ñu ne ko Moussa daal sa baay dem na te nii la jaar, moom nag xamul fu mu jaar, war na rek topp ca. Fa rakiba Moussa fi asarihi, topp jeexital ak di wéy rek. Ba muy dem ba egg ci dëkk bu ñuy wax Mant wala Manq, fa daxalaha nisfu nahar. Bi mu yeggee digg bëccëg la egg ci dëkk bu ñuy wax Manq. Ba mu fay egg nag, ma nga egg ca marché, fekk mboolem ña nekkoon ca marché jamono booba wàcc nañ, kenn nekkul ca dëkk ba foofu noonu. Moussa jaaxle lool, ndax moom ñi muy seet xamuñu fuñ jaar, te moom génn na ba sori. Mu taxaw foofu nag moom Moussa ci heure boobu nga xamante ni digg bëccëg la, kenn nekku fa. Moussa egg na ci dëkk boobu ñuy wax Manq, dafa taxaw lu yàgg gisu fa kenn. Wa daxalal madinata ala xiini xaflatin min ahliha, ndax li ko waral mooy kenn dafa nekkutoon, mu jaaxle fa. Waaye diir bu yàggul dara rek mu am ñaar ñu fa gis ñuy xeex. Kenn ki mi ngi bokk ci njabootuk Firawna, dama nga dëkk ca Misra, kenn ki mi ngi dëkk ca Israël, ñuy xeex. Wax nañu itam la ñuy jotee mooy moom da doon lakk lu mburu, waaye na doon wuti matt. Bi mu wutee matt ba noppi, xam ngeen ne ñoom bànnu Israël lañ jàppee ay jaam, mu bëgg ko yan matt mi mu diis. Ñu jotee ca nag, bañ ca jotee daal tàmbali di xeex. Ki bokk ci njabootuk Firawna gi moom la ñuy wax Xaanuun. Xaanuun ci kër Firawna la nekk. Saamiri moom moo nekk ci kër ca njabootuk Israël. Bi Xaanuun jàppee Saamiri di ko gësam ba gësam bi metti nag, Moussa da cee yam, daal di ciy mer, dikk rek di leen àtte, di leen laaj. Bi mu leen di laaj, Xaanuun dëgër bopp di wan doole Saamiri, ca la ko Moussa dóore benn kurpañ rek mu daal di sedd guy, daal di dee. Kon moom da koo dóore mu daal di dee. Moussa nag daal di tiit. Moo tax Alxuraan di wax ne fa wajada fiha rajulani yaqtatilaani haasa min shi'atihi wa haasa min aduwi. Ñaar ñoo doon xeex, mu dikk di leen àtte far rey kenn ka. Bi mu koy rey nag jubluwu ci woon rey ko. Bi mu ko reyee nag moom Moussa dafa tiit, mu ne rey naa nit, waaye bi mu koy rey Yàlla rek ko ko fekke ak ki nga xam ne moom la doon xeexal. Moussa am jaaxle nag ci mbir moomu, génn nag war a dew, xamul fu mu jëm. Mbooloo mi biñ demee ba yëg ne am na lakkatu mburu boo xam ne ci kër Firawna la bokkoon waaye dafa dee, dañ ne nag kii dañ koo rey, te ki ko rey war nañ koo xam. Ñu ne waa bànnu Israël ñoo ko rey. Nañ dem ca Firawna wax ko ne ko nañu jox sun àq, ndax bànnu Israël rey nañ kenn ci sunu ñoñ. Bi ñu dikkee wax ko Firawna, Firawna ne leen ndax da ngeen a xam ku ko rey? Da ngeen di dem seeti ko ko rey ak ka ko seede, ndax nag mënumaa joxe àq ci lu amuti seede. Kon dem leen ngeen wër ka ko rey, waaye ngeen wër ka fekke rey ba, ngeen indi leen fii. Bi mbir moom amee, Xasxil mi nga xam ne moo defaroon keesu Musaa ga tam jege woon lool Firawna ba noppi de, wax naa leen ne bokkut ak Firawna gëm-gëm, waaye daf ko doon nëbbu. Dafa yolleeku ndànk di wëri Musaa. Bi mu wëree Musaa ba gis ko, dana ko na nga daw ci nam gën a gaawee, ndax Firawna joxe na ndigal, nee na fu ñu la gisee nañu la rey. Lii nag dama la ko laaye biir rek, bu ko kenn xam. Kon génnal dëkk bi nga daw muy Misra, nga xool foo jëm nga làqatu ci fa, waaye Firawna nee na bis buñ la gisee dinañu la rey. Kon Moussa gën naa am njàqare. Moussa mi ñu doon wooyee Moussa Ibnu Firawna rey na fa nit, léegi Firawna nga koy wërlu. Moo tax nag mu génn ne day daw, xamul fu mu jëm. Ci la ware ci fasam woowu moom Moussa. Bi muy dox tuuti rek, sunu Borom dafa yebal benn malaayika boo xam ne dafa yor jëmmi nit, ndax waxoon naa leen ne malaayika yi saa yi ñu ñëw ci nit dañu yor jëmmi nit, doomu aadama, ndax waxoon naa leen ko ci yonent Yàlla Idrissa, keroog ba ko malaayika may gane si dafa yoroon jëmmi doomu aadama. Moo tax tey jii nag malaayika bi muy ñëw ci Firawna, bi muy ñëw ci Moussa, jëmmi nit la yor, war aw fas. Fekk Moussa riir. Bi mu nuyoo moom laajte ko, Moussa xamal ko ne ko man daal dama bëgg génn dëkk bi te xaw ma fu ma jëm. Mu war aw fasam ne ko waral ci sa fas nga topp ci sama ginnaaw, naa la yóbbu ba nga génn dëkk bi. Daal di war aw fasam rek daal di jubal dem. Moussa moom itam daal di yëg topp ci ginnaawam. Ñoom ñaar dañu koy dem rek, waaye Moussa xamul fu mu jëm.
Waaye ki jiitu moom xam na fu mu jëm. Ndekete boobu am na beneen yonant boo xam ne ma nga woon foofa ca Madiyan, ñu di ko wax yonent Yàlla Suhaybu. Yonent Yàlla Suhaybu moom ma nga nekkoon ca Madiyan. Xam ngeen ne yonant yu baree bay dañoo fekkante woon. Wax naa leen ko ci jamono bi nga xamante ni ne moom lay waxtaane ak yéen, yonent Yàlla Yanquba. Da waxoon naa leen ne Yanquba ab yonant la, Ishaq ab yonant la, te ñoom ñëpp fekkante nañ. Xam ngeen ne Yusufa itam ab yonant la, te Muusa ak Haruna ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ay yonant lañ, fekkante nañ. Waaye fekkante nawaat ak beneen yonant mooy kii ñuy wax nii muy Suhaybu. Xam ngeen itam Ibrahima ak Luut fekkante woon nañ. Kon yonant yi bari woon nañu daan fekkante. Zakariya, Yaxya ak Isa ñoom ñëpp dañoo fekkante woon. Bi mu génnee moom Muusa dem diir bu yàgg ba egg ca dëkk bu ñuy wax Madiyan. Ba mu fa eggee nag ca la borom fas woowu moom daal di continuer dem, ne ko fii ab dëkk la, mën ngaa dugg ci biir dëkk bi. Diggante boobu nag dox ba mi ngi nekkoon doxub 8 fan, ndax ñoom dañ daan xayma seenub dem ci ab dox, waaye ñu ngi ko daan xayma ci doxub waxambaane wu am fulla am jom ci doxam. Bi mu yeggee ci àll bi nag ab xiifa ko mar daf ko sonaloon lool, mu nekk ci xob yi rek di ci dund. Saa yu xiifee rek day jël ci xob yi di ci lekk. Bi muy dem ba mu yàgg la gis benn teen boo xam ne ay nit ñoo fa nekk di root, ay jigéen di coowaloo. Teen bi nag baag bi boroomi doole rek ñoo fay root. Bi mu yegsee moom Moussa dafa dal ne di toog ab diir bu yàgg di leen seetaan rek di leen xool. Waaye ca noonee gis na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne yu dal lañ, yu yaru. Bi nit ñi dee root di root yàggul dara rek Moussa dafa ñëw daal di ñaan ndox. Bi mu ñaanee ndox ñaari xale yooyu dañ ko bokk ci ñi ko njëkk a ñaanal ndox, may ko mu naan. Bi mu naanee ba noppi muy leen maa ngi seetlu ne booba léegi maa ngi fi toog di leen xool, nit ñi di root rek di leen fi bàyyi, lan moo tax yéen rootu leen? Mu xamal ko ne ko ñii di root dañoo seeni baay dafa am ay jaam yu góor yu am doole ñoo leen di jàppale ci root mi, waaye ñun nag sunu baay ab yonant la, waaye dafa néew doole, ñun rek la am, te ñun ñaar ay jigéen lañ, amuñu doole. Moo tax saa yu ñëwee ci teen bi dañuy bàyyi ba ñu am doole root ba dem ñu rootal suñu bopp. Moussa dafa amoon doole, daal di ñaaj rek, daal di dikk jël baag bi, daal leen di duyal ba ñu fees, mu ne leen dem leen ngeen yóbbu, daal demaat moom Moussa toog ca garab ga di nelaw di noppalu foofu. Xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo daan mujj yegg, bi ñu demee ba yegg ci seen baay joojee di Suhaybu, seen baay daf leen a kar ne waaw yéen tey da ngeen a teel a ñëw ak ni ngeen fa daan yàggee, lan moo waral seen ñëw gu gaaw gi? Ñu ne ko baay daal tey dañ faa fekk benn waxambaane bu am doole, mu xool ñu xam naa dañoo yërëm, moom nag bi mu soxlaa dañ koo may mu naan, safuraa ko may mu naan. Bi mu naanee ba noppi daal xam naa ne amul lum ñu faye, mu laaj ñu ci lañ ko wax ne ko ñun ndey suñ baay dafa màgget, ma ngi ca kër ga, amul jaam bu góor boo xamante ni ne dana ko yónni ngir mu ñuy rootle. Ca la dikk nag daa dañuy rootal root bu gaaw. Ñu naan ne ko bàyyi tee nga koo jël indi ko fii mu ñuy liggéeyal, comme amoo jaam bu góor ay jigéen rek nga am, mën na la di la sàmmal di ñu sàmmale, waaye bu ñu root itam mën nañu rootle. Biñ ko waxee loolu moom yonent Yàlla Suhaybu mu ne leen dem leen ngeen jëli ko fu mën a nekk na ñëw ma xool ba xam ki ngeen di wax mooy kan. Ñu daal di dem nag jëli yonent Yàlla Moussa. Boobu nag Moussa nekkagul ab yonent, Moussa moom dafa tooñee fa dëkk ba mu nekk rek daal di jóg daw. Bi ñu dikkee ñu fekk ko fa mu tëdd ca garab ga, ñu ne ko kaay wuyu. Moussa jóg ànd ak ñoom, waaye wax nañ ne jamono boobu it jamono yu mbooye la. Moussa nanguwut a jiitu, Moussa nanguwul mukk di topp ci seen ginnaaw, ndax gis na ne ngelaw li daal day naawal seen sër yi, te xam nga ne jamono booba sol gu jot amutoon, te Moussa Yàlla moo ko gindi, moo tax nanguwutoon xool mukk awray jigéen, te ñoom liñ sol gàtt na, ngelaw laa ngi leen di upp. Mooy leen kon tee ngeen a bàyyi ma jiitu leen, ngeen di ma tegtal yoon bañ egg ci seen baay boobu di Suhaybu, ndax yéen de gis naa ne ngelaw lee ngi aj seen sër yi te li ngeen sol jotut. Kon yonent Yàlla Moussa Yàlla daf ko teel a gindi, ndax am na ñoo xam ne bu doon ñooma ci ginnaaw rek la ñu topp, duñ nangoo jiitu mukk. Bi Moussa yeggee ak Safura dañoo wax seen baay Suhaybu ne ko kii de mooy ki ñu rootal. Ci la yonent Yàlla Suhaybu nuyoo ak Moussa, laaj ko mbir mi nu mu demee, mu leeral ko fa mu jógee, ndax Suhaybu booba daan na dégg turu Firawna, xamoon na Firawna, waaye nag bokkuñu fañ dëkk, ndax kii mi ngi dëkk Madiyan, kii mi ngi dëkk Misra ca Égypte. Bi mu ko waxee loolu mu ne ko na nga xam ne yow Moussa kon mucc nga ci say noon.
Na nga xam ne fii day def ko ne sa kër. Bëggoon naa nga di ma liggéeyle, di ma jàppale ci sama tool yi, di ma sàmmule. Man day ay jigéen rekk laa yor. Bëggoon naa ku ma jàppale ci sama jigéen ñi, waaye di leen rootle, di ma sàmmule, di ma yor toppaloote sama tool yi. Bi mu waxee loolu Moussa it, Moussa daf ko ko nangul rek, ndax Moussa moom fu mu làqatu dong lay wër. Te ba muy dem yaayam yëgu ko, Haaruna yëgu ko, Mariam yëgu ko. Ca la Moussa daal di tàmbali nekk ca kër ga nag war a sàmm. Xam ngeen ne benn bis yonent Yàlla Suhaybu it dafa toog, am jëmm joo xam ne dafa def jëmmi malaayika, daal koy indi law yat, dénk ko ne ko borom dana ko jël si, waaye waxu ko kan moo ko moom, daal di dem yoonam. Bi mu ko ko dénkee dem, bi yonent Yàlla Moussa ñëwee war koo sàmmal, mu yónni doomam yooyu nag ne leen dem leen ngeen indil Moussa yat wi nga xamante ni ne moo nekk ci sama néeg ngir mu ci sàmm, di ci sàmm juróom gi. Waaye saa yu Safura demee rek, yat wa mu bëgg indi bu ñëwee, yat wi bañ a indi lay doon. Mu def ko yooni yoon, baayam ne ko waxuma la yat wi, waaye saa yu ko tegtalee bu dikkee rek wii lay doon. Ni ko mbir moomu jaaxale jaaxal baayam, mu ne ko jël ko rek nga jox ko ko. Waaye ndeke yat woowu Yàlla moo ko fa dencaloon Seydina Moussa, te mooy yatam wi mu yor. Moussa yor na ko diir bu yàgg, waaye fi mu tàmbalee xam ne yat wi am na ay kéemaan yu ci ne, ndax Moussa daka daan yor ngir di ci sukkootu buy dox, di ci dàq juróom, di leen ci fàqal itam lu ñu lekk. Moussa daal seet na ne yat wi moom dafa am barke, ndax yat wi bu demee ci tool yi fu mu ci jaaraloo jur gi foofu la ñuy jaar. Seet na itam yenn saa yi bu demee ba jur gi mar, wax nañ ne ab jaañi sax bu fa daan yegg, bu ci dee fëgg yatam wi rek day fëgg mu tàmbalee guus, bu yàggee mu génneem ndox. Waaye mbir moomu nag doon secret boo xam ne Moussa mi ngi ko tàmbalee seetlu nag ci yatam wi, moo xam ne mbir mi daal mbirum Yàlla laxasu na ci. Waaye Suhaybu jox na ko yat wi, waaye yat wi itam dalut am xelam. Ñaari yoon ñett yu nekk rek mu laaj ko ko ne ko man daal yat wi dafa mu ko dénkoon te xaw ma kan moo ko moom. Wax nañ ne sax dem nañ ba bi nga xam ne diir bi fi war a am mooy 10 at, ñii ne 8 at yi mat na ba mu war a ñibbi. Te lim doon fayanteeg moom mooy saa yu demee ba 8 at yi mat, da koy xool kenn ci ñaari doom yu jigéen yi kam ci bëgg mu may ko ko. Bi 8 at yi matee, tommeek Safura la ca tànn, dañ ko ko may nag mu war a dellu ca dëkk ba mu jóge woon. Kon Moussa am na fi 8 at di sàmmal yonent Yàlla Suhaybu ba càmm gi mat. Jamono jooju nag jël na ak juróom war a delloo jiwaat yépp yi nga xamante ne Suhaybu boo ko joxoon ci loxob Suhaybu. Bu ko defee mu daal di koy yeewi may ko soxnaam. Waaye yonent Yàlla Suhaybu de bi muy dem daf ko wax ne ko yat wi Moussa bëgguma nga yóbbu ko, ndax dañ ma ko dénkoon te ka ma ko dénkoon ñëwaatagut. Wax nañ ne nag biñ ci xawee wax ñoom ñaar wax ju yàgg daal, dafa am nu leen Yàlla àttee. Moussa daf ko wax ne ko yat wi kay nañ ko jël sànni ko ne bu ñu ko sànnee nga dem jël ko mbaa mu dem jël ko, bu ñu ko jëlee ku ko fa jëlee rek ñoo xam ne yaa ko moom. Wax nañ ne bi Moussa jëlee yat wi ñu teg ko nale ñu di leen àtte, Suhaybu dafa dem yëkkati yat wi, waaye saa yu ko yëkkatee rek yat wi dafay diis. Xam ngeen ne Suhaybu ab yonant la, ci la xam ne nag lii am na lu ci rax, te bu Moussa dikkee lal ko rek yat wi day woyof. Mu ne ko nag kon yat wii yow lañ ko fi denc loon, kon sant naa la, gërëm naa la, may naa la Safura, waaye naa la may ak jur goo xam ne boo demee dañ ci tàmbali di ci yaxantu ba mën caa yor ak jur. Fekk na ne bi mu ko koy may nag toog nañ fa diir bu yàgg mu door a ñibbi, ndax ba muy ñibbi mi ngi fekk Safura toll ci weeram war a am doom nag, mu war faa jóge daal di dellu ca dëkk ba mu bàyyi ko woon muy Israël. Kon Moussa am na fa soxna, am fa yat, am fa ak jur, am fa ngërëmal yonent Yàlla Suhaybu, war faa jóge nag di delluwaat. Ci jamono boobu mi ngi fekk soxnaam sii di Safura mi ngi ëmb ba diis, ñoom ñaar ña ngay dem ànd ak seen jur. Waaye bi muy dem Suhaybu moo ko njëkk ci dëkk ba, xamal na ko yoon yi nga xam ne ci la war a jaar ak yoon yi nga xam ne moom la war a moytandiku, ndax nee na ko ci am na ci yoon yoo xam ne dee ko moytandiku ndax du jaaruwaay, waaye am na ci yoon woo xam ne nag mën nga ko topp. Tegtal ko Moussa ba Moussa xam ko, xàmmee yoon yi mu ko wax ndax yàgg naa sàmmi. Mu ne ko yoon wii ma lay moytuloo day dafa am lu cay lore te bëgg ma mukk mu di la lor, ndax yow dama laa gërëm tey danga maa liggéeyal, dangaa siral sama xol, te kii ma la may Sama doom la, kon su ma sañoon da ngeen delluwaat fa ngeen jëm ci jàmm te dara du leen gàllankoor. Moussa itam diglu bu baax ndigal li ko yonent yàlla Suhayb mbax moo fas yéene nag daal di dem. Kon yonent yàlla Moussa jël na soxnaam, jël ay gàttam, jël aw yatam nag, fas yéene topp yoon wi rek daal di jëgmal nag fa nga xamante ni ne mooy ab dëkkam. Xam naa ne li ñu cërale woon ci waxtu kon jot na. Xam naa yonent yàlla Moussa incha allahu rabbi suba ak jàmm buñ jël si waatee ci waxtu wi moom lañ fas yéene àggale. Kon fii lañ yemale yonent yàlla Moussa. Di sant ak jaajëfal baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel rek. Di nuyu baax Serigne Moustapha Mbacke mu Sëñ Abdou Lahad, di nuyu Sëñ Abdou Lahad Mbacke mu Sëñ Sohaybu, soxna maam Boussa Mbacke Tamba ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxna maam Mbacke Dendey, di ziare baax soxna maam Faati Mbacke moom sëñ Abdou Ndiakal ak fii ci Mbacke. Serigne Moustapha Mbaye Sam conférencier itam ñu ngi lay nuyu baax di la sant, ak soxna Ndey Mbacke Gelongal mi ngi fii ci Ndaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Soxna May Ñang moo ngi fii ci kër sëñ Mourtada, maa ngi leen di nuyu ak soxna Paul. Di sant ñëpp, di nuyu Serigne Lamp Jenn mi ngi fii ci Touba Njenne. Kon jotaay bi fii lañ ko yamale incha allahu rabbi ba ëllëg ak jàmm ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Yàlla mi borom jàmm tem ko te kum defal jàmm nga am jàmm, yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.